Bëggoon def.
Waaw.
Dama koy woo ne ko waaye lu xew ak Rams.
Waaw.
Nga dina ne kii kii, ma ne ko xoola, man de xoola liggéey rek business, boo ma fayee léegi ma yónnee la ay vidéo Rams ak genre yooyu, comprendre nga?
Non, non.
Waay dégg, waay déglu ma yow, boo ma déglu lu may wax ba pare.
Damay yàqee tamit boo defee loolu.
Mën nga ma déglu man, mais mën nga ma déglu wala mënoo ko ba ma pare?
Waaw, ok, waaw.
Boo mu ne ma yii, ma ne ko yii 500 000 dama koy jaay. Yaa ngi dégg? Dama koy jaay 500 000. Dina ma ne ay ma ne ko lijjanti ko, wool ay kuma extension sa gars yi, même pas 10 minutes nga am sa 500 000. Da nga leen di wax ne Kali dafa yor ay affaire Rams yi garaaw. Xam nga, dama koy enregistré waale. Bu ko defee bu yónnee 500.
Mooy lii ma ko wax, dama koy enregistré. Après mu ne ma defal loolu. Si laa woo Rox, yor moon benn vidéo. Yaa ngi dégg? Si laa woo Rox ne ko Rox dama yor ay vidéo, ma enregistré loolu jox ko ko moom. Ma ne ko woo naa Rox ba enregistré ko téye. Leer na, leer na.
Kat leen dem xeex seen xeex, man dama amay comprendre. Xam nga léegi loolu bu génnee si toile bi, léegi bu génnee si toile maa ngi doon nelaw, man maa ngi tëdd presque 9 heures suba seetaanu ma. Boobu te man loolu wax dëgg fa Yàlla xaw ma si loolu yàgg na moom mu ngi noonu xeex lañ seen xeex, mais man lii nii deal bii ma bëgg def bii dina jàll lu.
Dégg nga, ma ne ko deal la, du lomotif, du dara. Rox amul lomotif. Man maa ko ne kaa ñu def loolu, bu ko defee Rox dina jékki-jékki taal live am ne eh lomotif am na de, fekk amul dara. Bu ko defee bu ñëwee naan ay lekk nga sama 500 000, ma ne ko boo demee nga ne da nga doon jënd lomotif, nit ñi dinañ ne Rox looy jëndee lomotif. Leer na, lii la woon mooy deal bi. Dégluwaat leen ba léegi. Rox amul lomotif, musul sant lomotif, musuma ko jaay lomotif. Fii Rams mooy toog ne waaw kaaw defal loolu. Déglu leen rek.
Laa wax kii dama ko ne dama koy jaay, dama ne dama koy jaay business, business job job la. Dama koy ne Rams daal maa mën a def nga tëj gémmiñam, fii lay jaar désactiver compte am, fii lay jaar sa gars yi dinañ ko cottal, comprendre nga? 500 000 daal boo ko dugalee sama Wave yow xam nga bu mën a xam.
Lii laa ko wax, ma ne ko damay ne Rox boo dugalee 500 000 sama de, xam nga lii dama ko waxtaanee ak Rams. Rams bu jàppoon ni man am naa le motifam, dina ne ma kaaw bu ko jaay. Kon bu génnee tey mu ne Rox moo ma jox 500 000 ma ko jaay le motif, fen na, mu ngi bëgg a jaxase Rox ak sénégalais yi. Rox musul gis lomotif, musul jënd lomotif, musul santaane lomotif. Yéen ñi dinaan yow la, yow la, lu ngeen dajale ne man la, maa tey man la. Bu ay tuunu Ramzy génnee, Ramzy dina jooy ba wadd. Yéen ñii dinaan yow la, yow la yëpp, da ngeen dem ngeen seetaani. Man loolu je m'en fous. Après ma continuer. Démb rek ba ma woowee di jooy, dam koo xoon bàyyil mu sedd, Rox di si wax. Moom mu ngi wër si suuf di jël samay audio di ko joxe. Kon moom moo bëggul jàmm, moo bëggul salaam. Yàlla na taata mi génn tey si ngoon wala suba, sénégalais yëpp gis ko. Góor bi ko doon jéem a doxaan ba ko takk du ko tax, ay waajuram lay rusloo. Kon Rox du si salaamaaleykum, du wérul. Ay nit ñooy nekk ci TikTok bi di ko jéem a
Damay ragal mu enregistré.
Déggoo.
Mu ne damay ragal Rox enregistré la. Déglul, déglul rek, déglul, audio yi des na.
Live même pas une minute, barke maa ngi doon nelaw, man maa ngi tëdd presque 9 heures suba seetaanu ma live boobu te man loolu wax dëgg fa Yàlla xaw ma si loolu yàgg na moom mu ngi noonu xeex lañ seen xeex, mais man lii nii deal bii ma bëgg def business job job la. Dama koy ne Rams daal maa mën a def nga tëj gémmiñam, fii lay jaar désactiver compte am, fii lay jaar sa gars yi dinañ ko cottal, comprendre nga? 500 000 daal boo ko dugalee sama Wave yow xam nga bu mën a xam nga ne yow man du ma waxantu.
Mais Damay ragal mu enregistré.
Déggoo li ma la wax, dina joxe waaye yow maa ngi moom junni yoon wax nañ.
Léegi yow xoolal, léegi li may wax ak yow nii, yow li may wax ak yow nii, enregistré ko nga xam ne duñu wax waxu.
Dégg nga, Ramzy ne ma li may wax ak ma, Ramzy génn dal si kawam ne ko yow ngaaka nga, man maa teg ak dil ak kaaw. Déglu leen. Kon Rox ba tey xam ngeen ne du si salaamaaleykum. On écoute ba tey.
Vidéo ñu teg di enregistré.
Audio laa lay yónnee wala waa xaar xaar.
Dégg nga, ma ne ko audio laa lay yónnee. Déglu leen rek.
Ma nekk di play enregistrement bi, yaa ngi dégg, dégg nga li ma la.
Man dama koy message léegi, dama ko ne waaw chéri koko, lu xew ak Ramzy nii? Xam nga dina ne waaye Ramzy nii gara ma ne kii daal maa la mën a téegal lu bonam.
Dégg.
Est-ce que yaa ngi dégg? Bu kiiwee ma ne ko instant bi xam nga jox ko sa gars yi wala nga taal sa live. Jox ko dëkk bi yëngu. Comme ça ñëpp.
Boobu Rox n'a rien proposé. Boobu maa ngi wax ak Ramz ne ko kaa ñu teg dil Rox. Leer na. Rox lan la proposé fii? Proposé wul dara. Audio bi ma génnee du ngeen ci dégg Rox dinaan kali fay naa la, jox ma vidéo wala leneen, amul. Ok, on continue ba tey.
Comprendre xam nga dama ko koy jaral. Bu ko defee comme ñoom ñooy toog naan Californie day yàq jigéen rek, yàq jigéen, xam nga bu joxe 500 000. Après bu kiiwee léegi nag man damay génn, ma ne ko affaire de game de bandi la. Waaw, ba ma waxee damay yàq jigéen, mënoon nañ ne non non, loolu bokkul ci xeex. Mais fii lañ toog keroog, fii lañ toog keroog naan ay je suis rugi, je suis rugi.
Waaw, sa siru gi te xam nga.
Waaw, léegi tey ma wax leen ay waxu taati ma. Yaay ñu ne dañ jënd taat loolu, nañ dem fu leen neex, man je m'en fous maa.
Gis nga te taat amul. Mu ne cey Californie yaa bëri doole. Fii Ramz mu ngi naan cey Californie yaa am doole. Bu xamoon ne man am na ay taatam, Ramz bu xamoon man dama am ay taatam, du ne cey Kali yaa am doole. Yoruma salaamaaleykum Ramz, Rox yorul salaamaaleykum Ramz. Ramz fu mu bàyyi ay taatam moom xam na ko. Leer na. Man Rox laay setal rek, jël leen lépp teg ko sama kaw, man suma fu. Mais Rox laa bëgg setal pour ñii di génnee audio ne Rox moo fay Kaliphone. Rox fayuma, maak Ramz ñoo def deal, proposé ko Rox. Rox ba léegi yónneewul dërëm. Leer na, mu ngi noonu. Rox bu doon yónnee woon na ma xaalis te joxuma ko ay lomotif, daf may mere à vie ne lekk naa xaalisam, parce que loolu la ñu waxoon dañ koy prévoir fii. Déglul ba tey.
Dooma de bu kii sax ma ne 500 000 yi gars yi xiif yi ñëw leen ba may leen ko def 10 000 ko def 5 000.
Dégg nga, ma ne Rox bu fay
La sama yoon nekk si game bay yënguwaat rek. Garab mu ngi noonu, ay aadama la yëngal ak ay kii di ah xeexu TikTok la. Mais keroog tooguñu fii xaaral rek loolu léegi laatan loolu du léegi jigéen bu yàq jigéen.
Waaw.
Waa léegi la moo tax Sénégalais yi naa fekk yi waxuñu ne 72 heures rangu, te pourtant fi lañ toog naan Californie génne lomotif, mais jëkkër jigéen bu am jëkkër ngeen toog ne katt nañ ko.
Fii yëpp ñu ngi wax ma ak moom. Déglu leen ba tey.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu, xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq.
Dégg nga, Rox Ramz mooy wax nii de. Mu téye audio bi, mu xaar tey jékki-jékki jël audio bi jox ko ay nit. Nit yooyu mu ko jox dañ koy teg ci toile, je m'en fous. Bu ay tuunam génne moom mooy am problème, man sama yoon nekk si. Déglu leen rek, déglu leen de.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu, xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Californie génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral.
Leer na, du mooy wax nii. Mu ne naa dem si Rox ne ko yor naa ay lomotif Rams. Xam nga day jaral Rox mu fay xaalis. Bu fayee xaalis ma andi ñu seddoo. Déglul fii, déglu leen bu baax a baax a baax. Leer na. Rox rek laa bëgg seetal. Rox du si dara. Rams moo ma contacté ne contacté Rox ne ko da nga yor le motif, ñu teg ko dil, mu joxe 500 000. Leer na. Rox ma woo ko, ma ne ko Rox dama yor ay lomotif Rams, ah boo joxee xaalis ma jaay la ko. Ma enregistré Rox, ma jël audio boobu jox ko Rams pour mu leer. Wax naa ko Rox. Léegi mu jël audio boobu tey ne daf koy jox ay nit, nit yooyu di ko teg seen live. Mais lii ngeen déglu tey, lu ngeen dégg du Rams mooy wax fii ne yow woowal Rox nga proposé ko. Déglu.
Waaw.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw Californie génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Wax ko loolu. Yow pièce ko loolu, nga xool vrai visage am. Comme dañu toogoon ne da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ni yor naa lomotifu Rams rek, xoolal mu lay.
Dama koy jaay man nga man damay ne damay jaay man moom loolu la gën a dee sax, damay jaay.
Nga xam seen vrai visage, maanaam comme dañ doon toog di la étiquetal, moom tamit nga ñëw nga xool.
Waaw, non, léegi fu mu ne nii damay ne man dama koy jaay. Waaw, mën naa ko jaay million, mais 500 000 rek vite fait. Xam nga boobu ne da leen koy jaral. Léegi comme dañ doon toog naan dafa yàq jigéen, léegi nag ñoom ñi di jënd ay lomotif bu jigéen, ndax léegi non Sénégal seetaan leen rek, yow kay nekk nel tàcc rek, après coow li bëriwaat si TikTok bi, je m'en fous.
Baax na, maa ngi koy jéem a message bu dee nekk en ligne rek moom.
Leer.
Ok.
Leer na non? Loolu laa woo Rox wax ak moom, mooy dil bii mu ma wax nii, maak moom ñoo ko tëgg. Rox musul joxe 100 francs, musul joxe 1 euro. Lomotif si boppam moo amut boo xam ne man dama koy am di ko jox Rox, parce que bu ma amoon lomotif bi moom ci boppam du ma ne micro bu dee am na loo si bëgg wax ma ñëw si leneen. Pour ñii di taal live rek ne Rox moo fay Kaliphone 500 000 mu jaay ko ay lomotif, yor leen audio bi. Maa moom ñoo ko teg pour ñu ñëw si Rox. Bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum gars yi, na ngeen def? J'espère que ñëpp yéen a ngi ci jàmm. Kali, maa ngi lay nuyu bu baax, di la remercier bu baax, parce que man affaire yi comme léeb ak léppoon ak sama bakkanu ñaari doom yi, bu fekkee Kali jox naa ko seen taatam, jaraluma sax fukki dërëm. Man rankin boobu sax man dama koo amul, Yàlla rek a ma tiim. Te man damaa jotewut ak moom sax lu jar man may wër ay limu tifam. Man jotewu ma ak moom dara, teraanga laa ko ji, séq ak moom jàmm ak salaam, muy ñëw sama live di jaay di ci am wërsëgam, comprendre nga? Mais moom fi mu bàyyi ay jàmbam moom moo ko xam. Yaa ko la di ko wax naan ko sëy li mu fi du waay li mu
Sa réseau bi baaxul de, bu dee dafa am ñu lay woo wala da ngay wàcc essentiel wala
Waa man damaa nekk lesbienne.
Sa réseau bi waaw. Sa réseau bi.
Allo? Waa Leer na léegi?
Waaw, waxaatal, réseau bi. Waaw, bisimilah.
Leer na. Mu doon ñëw sama live di fa am wërsëgam, mu ñëw bëgg a jubóog man, ma ne ko jubóo ma ak yow parce que dama laa bàyyi, duma ànd ak duulkat, jàpp sama ñaambur. Mais léegi moom ay taatam, man damaa nekk lesbienne, man ba war a mën a yor ay lëf. Man kay sama téléphone kay dara kay bu ci nekk kay ay bangala moom moo ciy nekk. Nga jékki saay naan diw moom moo ko jox di kompaloo. Man danga maa jaral fukki dërëm, ñaar dërëm jaraloo ma ko, bu doon gratuit sax soxlaw ma ko. Fan yépp ku ne gis na tooñ yi may tooñ, di yëg ci live di excité wu di ma tooñ. Man dama koo bax, te ba ma ko bawee laa ko bax. Tooñ du gàllaaj. Bërki démb la toog naan man sama ndeye ngi dund, yow sëy sëgu ndey doo fa dem ziyaar ko. Ñaari fan la ko wax, ñetteelu fan bi Yàlla toroxal ko. Ay li mu tifam na bu ngeen ko jiiñee Kaliphone wala ngeen jiiñ ko Rox, yéen da ngeen a neex. Yéen ki ngeen ko séqal da ngeen a
Wuyu ma Rox, yow buñ ma ko jiin, man nañ ma ko jiin, nay neex, nay neex.
Non.
De non, wuy ma, déggoo ma de, man daw ma coow, c'est-à-dire man dama la setal devant tous les Sénégalais, parce que comme dañoo génne benn audio ne Rox ak Kaliphone, Rox moo jël 500 000, sama bakkanuk njaboot, bu fekkee Rox 100 francs mës na jóge si moom ñëw si man, Yàlla bu ma gisanteeg yonente Yàlla Muhammad, barki Alxuraan, billahi wallahi wa taala.
Parce que
Rams moo bëggoon léegi dóor Rox si kaw Sénégalais yi.
Man ah Soo waatee ba pare man soo Waatee ba pare.
Parce que buñ dégg xaara xaara tuuti rek, xaara tuuti rek. May ma tuuti rek, xaara rek, yow may ma 2 secondes rek. Rams dafa bëggoon jël Rox dóor ko ci kaw Sénégalais yi. Bu ko defee tey live yëpp dañu naan Rox ku bon la, naka lay mën a jëlee xaalis jox ko Kaliphone, Kaliphone jaay ko lomotif, fekk lomotif amul. Tegal naa leen audio ngeen déglu, baatu Rams la. Rams si boppam maa ko proposé woon loolu, maa ko ne kaa ñu téegal Rox, kaa ñu piège ko. Yaa ngi dégg? Piège boobu moo mujj këpp si kawam. Leer na ba mu ko ne kaa ñu piège Rox, munoon na ma ne déedéet, buñ def piège. Yaa ngi dégg? Mais moo ma ne waaw, est-ce que defal loolu, boo koy def nga enregistré ko. Moo tax ma enregistré Rox. Yéen seen bopp dégg ngeen ci audio bi mu ne ma nga enregistré Rox, bu ko defee boo ko enregistré, yaa ngi dégg, nga jox ma ko. Ba mu ko joxee loolu, maa ngi moom la. Dafa xëy tey am ñu mu ko jox, ak moom ñoo ko tëgg dil, maak Rox tëggunu dil. Léegi leer na. Man dama bëggoon rek seetal der Rox, parce que ñi ko bañ dañoo bëri si TikTok bi, ñu bëri pare woon nañu Naan 72 heures pour Rox, parce que Rox moo dem di jënd. Rox jëndul. Salaamaaleykum. Ramz moo xam fu mu bàyyi ay taatam, parce que man sama bopp Ramz flamme na ma ko démb ne dafa am numéro France bu ko yónnee. Moo xam na kan la ko jox, kooku problème am la. Bu doon maa yor ay taatam, damay ñëw ne maa yor ay taatu Ramz, dugal ko. Loolu ragaluma ko. Ramz defuma luy tax may jël ay taatam, yoruma ay taatam, xeexuma ak moom, xuloo ma ak moom, bañ na ko ba kaaw la may wax. Ba mu jommee man la woo ne ma kali ñëwal jàpp si caaf xam na. Roxo ngi nii di ma bàyyi, du ma bàyyi ma fen. Ma yëkkati sama téléphone boo Rox minuit, ma ne ko mbaa nelawoo? Mu ne ma noonoo. Ma ne ko maa ngi jéggalu. Ramz moo ma woo di ma ne dafa am benn numéro France bu ko bind message ne ko boo bàyyiwul Rox yor nañu say taat. Benn numéro France, du sax numéro Rox, numéro France. Mu yónnee ma ko, ma gis si numéro bi ñu bind si "bonjour monsieur". Loolu moo nekk sax si numéro bi. Ramz ma ko yónnee, mu ngi fii. Est-ce que yaa ngi dégg? Léegi Ramz ne ma kaaw jàpp si. Ma ne ko est-ce que am nañ say lomotif ak gars yi dañuy sóob rek? Mu ne ma si si, numéro boobu flamme na ko, xaaral ma yónnee la ko. Mu yónnee ma ko. Ma ne ko lii du iyaa de. Ramz si boppam moo ma ko yónnee. Bu na ñeme dugg si laay fi mu ne ay fen la. Moo ma ko yónnee, barke alxuraan, moo ma ko yónnee. Kon xam ne moom ay taatam fan la ko jële? Numéro benn France moo ko yónnee. Numéro France boobu si boppam capturé na ko, yónnee ma ko. Numéro bi ñu ngi si bind "bonjour monsieur", amul audio, amul dara. Kooku daf ko bind rek "salut, si tu laisses pas Rox tout tranquille, am naa say bagage, dinaa ko partager." Moom Ramz mu daa di bind, Ramz ko capturé yónnee ma de, mu daa di bind numéro boobu, mu ne ko sa nangam tànday ak Rox. Ma ne ko Ramz, waroo woon tontu li. Nit bu la message ne dafa ko, da nga ko waroon message ne ko waaye yow lii loo si jublu, nga maslaa ak moom. Lii laa ko wax. Boo maslaa abee ak moom, mën naa am intention bu mu amoon pour partager ko dina. Mu ne waa kaaw léegi jàpp si, jàpp si. Ma ne ko waa léegi bàyyil ma woo Rox. Ma woo Rox, ñaan Rox bu dee numéro France boobu da nga ko xam, bàyyil mu sedd waay. Rox ne ma Kaliphone moom affaire man na ma bàyyi laa soxla. Rox loolu la ma tontu. Mu ne man ñu commencé naan dañuy xuloo. Ma ne ko yéen ñaar ay xarit ngeen, neexante ngeen, waxtaan leen. Est-ce que yaa ngi dégg? Mu jékki jékki ñëw flamme ma ko. Mu ne kaaw affaire bi ngi ni, mu flamme ma ñaar ñaar. Rox kii ya Rams du Rox ma ma flamme de. Rams yàggoo en personne moo ma ko flamme, moo ma ko yónnee ay taatam. Moom en personne xam na ni ay taatam am na, du beneen nit ci àdduna bi moo ma yónnee. Moo bul coow, man wax naa ak Rox, Rox du si wax. Bu Rox bu dee am na xaritam bu am say bagage bu ko woo di ko naan kii, dinaa ko ne Rox bu ko def, parce que boo ko defee dinañ ne yaa ngi yàq jigéen. Lii laa conseil Rox. Rox ne man kii aw maa ngi moom affaire, soxlawu ma ay taatam wala leneen. Lii la ma Rox tontu, barki yonent bi. Ma toog, loolu démb si guddi la woon. Ma yeewu tey, Ramz ndeke jël na ay audio yu ma xamante moom jox boo xam ne lijjanti nañ ko suuf ba Sénégal kenn yëgul. Kan moo yëgoon Sénégal ci affaire lomotif am na wala kenn? Mais Ramz moo bëgg nit ñi yëg ko, moo bëgg buzz, parce que moo jël audio bi ma waxoon ak moo Rox, maa ko yónnee. Ramz maa ko yónnee, leer na. Moom mu dem jox ko ay nit. Nit yooyu ba ñu tegee audio bi seen live, lan ngeen ci dégg? Du ma ne Rox jox ma 500 000 ma yónnee la ay taatu nen. Maa wax loolu Rox, mais loolu maak Ramz ñoo ko tëgg. Ay fen la woon, maak Ramz ñoo ko tëgg. Te tegal naa leen audio bu ma ko teguloon da ngeen ne Kaliphone waxoo dëgg. Mais dégluwaat leen, dégluwaat leen.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq.
Mu ne ma da nga koy teg dil boobu. Damay génn ne ko yow lu tax nga jox Pape Tukulóor 500 000 jënd taat? Rox war nga jënd ay taat. Moo tax Rox yónnewul dërëm, 100 francs yónnewu ko, 1 euro yónnewu ko. Leer na. Nañu dégluwaat, déglul.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Xam nga ku nekk di wax naan waaw, Californie génne na fi. Léegi yow danga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Wax ko loolu. Yow pièce ko loolu.
Ko moom sax leer na. Naka la nit yore sa lomotif nga ne woowal nit nga proposé ko loolu? Moom moo xam fu mu ko teg te barki yonent bi yàgg naa ko woo ne ko Rams, ay nit woo nañ ma, nee nañ am nañu say taat, moytul, am na koo jotel, woo na ma, wax na ma, man maa ko ñaan ne ko dinaa wax dootu la tudd, mu bàyyi. Yaa ngi dégg? Donc nag lii si suuf la woon, mu calme, kenn dégg ko ci TikTok. Nga xëy nekk ab dof, nga woowi ji ay nit ci réseaux sociaux yi, ñooñu bu ñu live mënuñu am 5000 personnes. Leer na. Nga jox leen audio fu ma doon waxee ak Rox, audio boobu fu ma doon waxee ak Rox, mais man maa enregistré Rox. Mais bu doon yor nga beneen audio, dinaa la woo ne la Rox de yónnee na ma 100 francs. Rox jëndul dërëm, parce que Rox boobu moom tax man leen Rox ndeyam liggéey na, parce que dafa luppe. Rox bu doon dof la jamono jooju day jënd, day ñëw ne eh baatu couleur bi da nga yor lu ma tefu Rams 500 000, 1 million laa koy def teel. Bu ko defee ma woo Rams ne ko Rams, Rox joxe na 1 million, teel 500 000, mu bég. Mais Rox yónnewul 100 francs. Léegi ñëpp am jàmm. Mu woo ma sa cour, moo ma woo appel, kaaw jugal, kaaw jugal, lu xew? Mu ne ma dañ maa am ku ma yónnee flamme samay affaire, xaw ma kii la num tuddati, iyaa la xaw ma lan. Mais heureusement photo naa ko, parce que kooku daf ko flamme, mais am na beneen téléphone photo, laaju ma ko sax de, mu yónnee ma ko. Ma ne ko Rams, kii yow la de, kii yow xam nga ni kii yow la, kii yow la, sa ki lay doxaan dalay fase. Mu ne yii kon kay dootuma takk. Ma ne ko mu ngi noonu, moytul. Mu ne ma léegi loo si mën jàpp? Ma ne ko lu ma si mën jàpp, ki la bind dala bind message ne boo bàyyiwul Rox. Xam nga ni Rox du la bind message ne bàyyi boo bàyyiwul Rox, mais bu dee xarit Rox moo gis ne yaa ngi sonal Rox, mu am say bagage, xaritu Rox boobu mën na ko def pour nga bàyyi Rox. Léegi kay bàyyi Rox tout tranquille. Foo gisee Rox ay nit di ko saaga, bul yéeg si live am. Mu ne man kay dootuma ko def, dootuma yéeg si live fu ñuy saaga Rox, pare naa si. Leer na. Léegi ñi génn teg ay audio, ñooñu mu jox samay audio tey jii ba ngoon ba guddi ba suba, bu ay tuunam génnee xees pecc comme ni ma ko yónnee ma gis xonk cur, bu génnee ma xool ñi ko liveal di teg ay audio, ñooñu lan lañ ko mënal. Moom mooy perte, parce que tey bu dee am na copain bu koy doxaan, copain boobu bu gisee loolu pare na si, ëllëg ay gorom dañ ko koy xoole. Kon perte bi kan la? Te lii laa ko waxoon démb, mu nekk ab nag, mu nekk ab dof, mu nekk ab nag, mu nekk ab dof. Man bu ma déglu woon coow lii, ban nit moo koy yëg ci TikTok? Ban nit? Yéen ñi naan est-ce que du deal, du deal, parce que man Rams yónnee na ma ko, man j'ai vu, barki yonent bi, Rams envoyé na ma ko démb ñaar, teg naa sama bët. Moom ndayu mbili bi moo ma yónnee de, du keneen moo ma yónnee. Barki alxuraan, sama bakkanum njaboot, keneen ci àdduna yónnee ma, Rams moo ma yónnee. Leer na. Kon lu ñuy naan da nga doon jouer nga perte. Rox da la ëpp bopp, nga nekk ab nag, nga nekk ab dof. Sa kanam nu mu xeesee, gars yi bëgg nañ gis sa tur ndax ñuul na wala xees na. Yaa siy dee. Lu leer laa lay wax, lu leer. Ab dof nga. Waaw, yéen ñi ne naa ko maa ko proposé, déggoo ma la, man la, man maa ko ne kaay ñu teg dil Rox, maa ko wax loolu, mu ànd si. Bu si àndutoon dil bi du am, du ma woo Rox. Bu ma ne woon non non bëgguma loolu, du ma woo Rox. Mais moom ma ne defal ma loolu, xeexeel ma loolu, bu ko defee nga enregistré ko. Moo ma ne enregistré ko, ma enregistré Rox, jël audio bi jox ko pour ne ko enregistrement bee ngi nii. Léegi bu jëlee audio boobu dem jox ko nit, Kuy perte? Man sama audio bu tasee da ngeen si dégg lu bon. Roxu jox ma cinq, ma jël ay lu motifam di ko partagé. Moom xam na loolu sax. Démb rek lañ mujj wax téléphone. Mais ab dof la moom, dina ab dof la, ab dof. Waaw, nit nag bu nekkee dof comme instant bi, comme nag ñëpp xam nañ ne TikTok bi dafa bëri ay clan. Rox ñu muy déranger dafa bëri lool, ñëpp xam nañ ko. Ñoo ñëpp pare woon nañu tey pour ne dañuy cottal Rox. Mais lii, bu nit waxee dara Rox, tooñ nga ko. Nit bu waxee dara Rox, tooñ nga ko. Rox jëndul, santaanewul. Man duma leer na. Ah, Awa Fallou Bousso, wuyul bisu. Yow mi muté nañ la, foog na dama la bëggoon bloqué. Nga ne wuyul bisu. Lu may wuy bisu? Lan la ma bisu wax lu ñaaw ba mu koy wuyu? Ah, aw ma lu ma wax ak bisu lu ñaaw. Audio yi des na yeneen sax, mën naa ko teg. Ramz, lu mu mës a wax ak moom dama ko teg fii, parce que xam naa ni jikko caga la yor. Parce que bu yorul woon jikko caga, du ma jël audio enregistré Rox, mu jël audio boobu di ko jox ay nit. Mais na xam ne junni audio mu ngi fi. Li yëpp ay audioom la, li yëpp ay audioom la. Ramz Yago, parce que caga ji da ngay xam nooy defee ak ñoom. Science al audio yi def na léegi 4 mois. Lii nii ëpp na 4 mois. C'était le 13 octobre 2025. Audio yi le 13 octobre 2025. Octobre, novembre, décembre, janvier, février, mars, avril, mai, juin. Def na 9 mois. Mais maa ngi ko téye de. Am na yeneen, parce que caga ji nii ngay def, foo nga denc, parce que da ngay xaar bés bu rafet. Jubunu de, da ngay denc. Man audio l'an 2000 lañ fi fii ak 1000 ans nag, boo waxul ci man wala leneen, du ma la lijjanti. Dañuy kaf foore. Boo dof dofloo di ma jéem a yàq, parce que Ramz loolu la jublu, parce que sama voix na xam ne yeneen a ngi fi, yeneen yu mu doon wax yu garaaw mu ngi fi de. Maa ngi koy xaar. Waaw, parce que dañuy ñëw naan kaaw kaaw, di la kaawoo, di la jege, fekk buñ la jàppee rek téegal la. Mais man heureusement munuñu ma téegal, munuñu ma téegal. Ñaar rek laa leen mayagum si côté Rox, am na yeneen si yeneen. Ay yéen tamit, man may ancien, yéen ngeen nekk ay niveau si réseaux sociaux, ay bee wala doon am ay matuwaay. Waaw, octobre. Waaw, gis nga, xaaral ma def ni rek nga xool. Gisoo, octobre 2025, ñu ngi ci 2026. Gis ngeen, 13 octobre 2025. Gis ngeen, leer na. Tey jii da lay day am dëgg si yow. Bu xamoon ni que tey jii am na lii maa ngi ko téye woon, du dem joxe audio bale. Te pourtant ba mu yeewoo ba jaam ak salaamam, Sénégal ba mu daj, kenn déggul, kenn gisul ay lomotifam. Amul ku toog si réseaux sociaux bi ne gis na lomotifu Rams, amul. Kenn déggul coow li tamit. Loolu doo suturaalal sa bopp. Lu tax nga bëgg coow mu am pour nit ñi di wax sa lomotif? Te man moom Rams mu yónni fayda ngay dolli sa bopp, sa bopp, sa bopp biri bi.
Ab dof la, dof buy dem. Te chaque jour dama koy conseillé: yow da ngay jaay say cheveux, ñii di live di saaga, bul fa dugg. Toogal sa live, bu amee sax 10 personnes nga jaay. Yow da ngay liggéey, ñee jaay ñu liggéeyuñu, bokk leen yoon. Mu nekk kaaw man kay noonu laay def, du ma dem. Keroog dama bàyyi mu woo sama sœur bi Xadi, ne lu tax ma désabonné su moom? Ma ne ko parce que ñii di ma saaga si seeni live ngay dem. Comme da ngay gis ay nit di ma saaga ngay dem seen live, lu may abonné si yow? Mu ne waa abonné waatal, dootuma dem si live ñooñu, ma abonné waat. Mais man aw ma benn problème ak Rams bay mën a jël ay lu motifam di ko partagé, lu ma si gagné. Bu doon defoon na ma nag loo xam ne mu toog live mu defoon ma, bu ma amee ma partagé. Leer na, aw ma ko, lijjantiw ma ko. Moom Rams si boppam moomu ko yónnee. Kon lu am la nag, lu motif am na, am na de, parce que moom ndayu mbil bi du weddi ne moomu ko yónnee démb. Léegi nag moom moo xam fan la ko lijjantee ba loolu am. Kon pertement bi mooy perte, parce que audio yeneen yi des na lim leen tegal léegi rek. Ba mu ko
Diggante Rox pour mu jaxasoo.
Ah, kii lii la ni moom.
Gën a victimisé wu.
Non, kii moom aji maas la. Boobu ba léegi moom balteer la def, moom da nga koy bàyyi foofu, garaawul. Waaw, moom na am jàmm, balteer la def. Waaw, caga ji da ngay téye rek, da ngay téye rek pour ku la si bëgg yàpp rek nga ne mu ngi nii. Man preuve rek, ñëpp xam nañ ne Kaliphone moom du waxantu. Xam nga ba ma ñëwee si Rams moom dama leen andi preuve. Ah, paatu couleur bee ngi nii de, preuve. Dëkk bi faaw ngay andi preuve. Boo ñëwoon fii rek ne Rox sekkuma ko moom li nit ñi deneen da ngay fen. Yaa wax ak Rox, Rox fay na la. Mais tegal naa leen audio, ñëpp dégg nañu. Ma teg ak dil Rams si suuf, ne ko kaa ñu teg dil Rox, kaa ñu teg dil Rox, mu ànd si teg dil ba nag moo échoué, mu xëppatuwaat ci kawam. Moo tax ma ne Rox yaa liggéey ndey. Rox lu ko waay wax tooñ ko, lu waay di wax da ngay wax man ak Rams ñoo tëgg suñu dil pour dal ci kaw Rox. Wax dëgg fa Yàlla, ñoo tëgg suñu dil de. Rox ëpp ñu bopp, wax dëgg fa Yàlla. Jaay ko ay le motif. Rox lu tax muy def loolu? Rox lu tax mu jënd ay lomotif? Rox en tant que jaay Rox patati ñu koy amee ci dëkk bi, nit ñi patax ndolu nag, ñi ko bañ yépp ñëw, mais yi jëndul, tinul, yëgul. Bad buzz la bëggoon, mooy buzz, jël samay audio fi ma waxee ak Rox. Audio yi fu mu jóge? Man maa woo Rox, maa ko enregistré, maa ko jox Rams. À part Rams joxuma ko keneen. Ngeen dégg audio yooyu tey si toile bi. Kon Rams ko génne. Lu tax mu génne ko? Te lu tax génnul démb, barki démb, un mois, 2 mois? Te c'était depuis octobre. Lu tax mu génne ko tey? Léegi ñi mu ko jox ñu live, man seetaan ma seen live. Ba ñuy live, ñaata nit a leen di seetaan? Du ñu am 5000, 2000 la fay nekk, 3000, 1500. Léegi bu ñu paree ñoom ñu tëddi. Gars yi jékki-jékki nag, caga su sew si ànd ak Rox jékki-jékki ne fii kaay la ñu paasante affaire yi, mu ngi nii. Gars yi gis ko nga wayadi. Te pourtant loolu mënoon na ñàkk, mënoon na ñàkk, parce que moom si boppam man la woo jooy na ma kaaw kaa am na de, kaaw kaay jàpp si. Rox mu ngi may dégg, maa yëkkat sama téléphone woo Rox. Rox sonal naa ko fan yëpp ci appel, minute bu ne kaaw kaaw. Ma ne ko yow may ma jàmm, damay seetaan match bi, dama concentré wu. Mu ne ma dimbali ma ngir Yàlla, jàppale ma. Waaw, ma woo Rox, Ramzi dem sama TikTok audio mu foofu ne kaaw Rox mbaa du gis li ñu jéem a jubóole, mu génn suba di ma jéem a kalaas. Ma ne ko Rox du la tudd. Audio mu ngi fii sama TikTok, mu ngi foofu, moom ko yónnee. Mu ne ma Ramzi, Rox mbaa du def loolu. Ma ne ko Rox du la tudd, Rox du la tudd. L'essentiel bu dee am ngay le motif ki lay yónnee numéro France bi, yaa ngi dégg, bu dee Rox xam na ko sax wala kooku woo Rox ne am na, Rox dina ko ne bàyyil mu sedd, parce que ñaan naa Rox, parce que Rox may na ma cër boobu, dama ko sekk ak moom.
Léegi nag nga génn di jël samay audio joxe ko nit. Pour lan mu joxe audio yi? Pour quelle raison? Xam nga bu joxewuloon audio yi, man du ma ñëw toog fii di leeral bay teg ay audio. Pourtant dam leen tegal audio, yéen ñëpp xam ngeen ne dil la woon maa ngi moom. Kon Rox lu mu si? Kon képp ku waxoon depuis tey suba wala démb Rox dara, tooñ nga Rox. Même ñi ànd ak Rams, bu ñu dégloo li dinañ ne Rams yaa ñu yëpp nag. Ñun dañuy jàppoon ni Rox ak Kaliphone ñoo joxante moo nit, Kaliphone jox ko, mais ndeke li yow Rox Kaliphone joxu ko dara, Rox joxul dara Kaliphone. Yow yaa Kaliphone yéen a bëggoon teg dil Rox pour sax am moonin ci moom, parce que moom boobu dafa sonn. Mu ne kaaw boo kiyee nga jox ma ci 200 000. Ma ne ko loolu du problème. Leneen li ñu taal sunu live may ko ay nit. Rox moom du taal live am naan paatu couleur bi dafa lekk sama 100 000, parce que dinañ ko ne nu mu demee bu ne dama doon ndey dafa rëcc de. Waaw, léegi yow mu rëcc bal teer, yow nga ne da nga yëkkati bal. Rams, buñ la nee waxal looy wax? Buñ la nee waxal looy wax? Parce que yaa ngi fii di ko lii rek, lii rek, lii say nit yi ànd ak yow buñ ko déggu benn bi rek bii.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen.
Da nga koy jéem a teg dil boobu parce que maa ngi moom ñoo waxante loolu. Maa ko ne damay teg dil Rox, maa ko ko wax nag, maa ko ko wax. Moom munoon na ne déedéet bu ko teg dil, mais moom moo bëggoon ñu teg dil Rox. Léegi Rox lu mu si ma enregistré ko maa ngi moom, enregistré waale Rox te caga ji da ngay téye scienceal. Tey jii bu ma amutoon lii, Rox tey du am jàmm ci Sénégal. Man moom lijjantiwuma dara, man moom je m'en fous ci dara, mais Rox day am gàcce. Parce que yéen ñëpp da ngeen di koy suq, yéen ñëpp da ngeen di koy suqatoo daal ne Rox moo bon, Rox si yaay, Rox si lii, Rox.
Dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lum yor.
Mu ne daa xeex ak Rox, xeex bi metti na. Mu ne ma léegi da ngay ne Rox yor naa ay lomotifu Rams, fekk yoruma lomotif. Ba mu ko proposé, bu ko arrangé wuloon day na arrangé, mais moom moo ma doolil ne ma waa wax ko loolu, neel da nga yor motif. Ma koy wax Rox du ko nangu, du ko nangu. Mais moom moo ne da nga koy teg dil ba pare ne ma enregistré ko, ma enregistré ko yónnee ko ko, waaw.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fi. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Wax ko loolu. Yow piège ko loolu, nga xool vrai visage am.
Piège ko loolu, piège ko. Ma dem piège Rox, mais malheureusement Rox daanuwul ci piège bi. Rox daanuwul ci piège bi. Rox daanuwul ci piège bi de. Piège lañ doon tànnal Rox pour yéen ñi bëgg Rox yëpp. Tey ngeen di gën a bëggaat Rox. Yéen ñi doon dal ci kaw Rox yëpp, baye boo ngeen ne Rox nag vraiment el naa àndub cagala TikTok bi yaa dem pour comploter Rox. Loolu këppwaat sa kaw parce que Rox yëgul tinul, këram la toog. Nga wax ak Kaliphone, Kaliphone yëkkati téléphone am woo Rox, proposé ko ne ko Rox kaay ma jaay la le motif 500 000. Léegi lii bu ma ko amuloon audio bi, yéen ñëpp dégg ngeen rek Rox kaay ma jaay la le motif 500 000. Après ñoom ñëpp dañuy taxaw ne ndeke Kali moo jël 500 000 jaay ko Rox, ainsi de suite. Du leer na. Donc mu ngi noonu. Waaw, yeneen yi nag damay téye ba moom Rams ndeyu mbill bi bu génnee naan day wax un wala deux wala trois. Bu xamoon ne audio yi mu ngi ci man, audio bi ma waxante ko Rox jox ko ko, du ko partagé, da koy téye. Waaw, da koy téye. Donc fu mu ne nii nit mënul défendre Rams, nit mënul nekk avocat wu Rams, mënul nekk si TikTok bi ba mu daj. Amul ku mën a nekk avocat wu Rams, amul. Te tey balaa mu doon neex ay lu motif am partagé wu Ma xool ñii di nekk avocat am yëpp tey, ñoom seen bopp ñooy njëkk dem seetaani, muy góor di jigéen, ñooy naan ma xool affaire yi, ma xool xees na wala ñuul na. Kon moom mooy dof bi, moom mooy perdante bi. Te pourtant lii laa ko wax, mooy dof bi, wérul. Fii laa gën a xam ne ndeke moom nag ginaar sax ko këpp xel, parce que loo xam ne wax nañ ko maak Rox ak moom appel, moo ko Rox gëj nañ wax te jëpp jamono yi c'est pas la peine. Ma woo Rox, Rox may ma loolu, ma dugal ko ci appel, mu war a toog yow ku ko partagé. Xam naa li ma ci wax, li ma ci wax rek am na lu tax moo ko. Chaque jour ma ne leen man nit du am sama audio. Léegi moo tax ngeen génnee audio Kali, mais loolu ñoo ko waxtaanee maak Rams, piège la woon, piège la woon. Yeneen a ngi fii des it.
Waa léegi yow da nga koy jéem a teg dil boobu. Xam nga ñoom dañoo toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Xam nga ku nekk di wax naan waaw Kaliphone génne na fii. Léegi yow da nga koy teg dir ne ko yor naa ay lomotifu Rams.
Waaw.
Xam nga da ko koy jaral, ndax comme fan yi dañu xeex te xeex bi metti na. Ne ko yor naa ay lomotifu Rams. Wax ko loolu. Yow piège ko loolu, nga xool vrai visage am. Comme dañu toogoon ne yow da ngay yàq jigéen. Boo koy wax ni yor naa lomotifu Rams rek, xoolal mu lay.
Dama koy jaay man kay, man damay ne damay jaay man moom loolu la gën a dee sax, damay jaay.
Nga xam seen vrai visage, maanaam comme dañ doon toog di la étiquetal, moom tamit nga ñëw nga xool.
Waaw, non, léegi fu mu ne nii damay ne man dama koy jaay. Waaw, mën naa ko jaay million, mais 500 000 rek vite fait. Xam nga
Noonu moo tax ngeen dégg waxu 500 000 bi, moo tax ngeen dégg waxu 500 000 bi. Léegi ay nit génn naan Kaliphone moo jaay Rox 500 000 ay lomotif. Ay nit di la xamal parce que moom moo woo nit ñooñu expliquer leen. Moom moo woo, moom Rams moo xëy tey woo nit ñooñu ne génn leen ngeen taal seen laay iya. Lii moom du iya, moytul de bu bal dem kaw, bu demee yaay perte. Lii laa ko wax, leer na. Léegi balaa may ñëwaat foofu, comme instant bi Sénégal dafa dëgër, kenn laa gis mu leen ci war a mën a jàppale, mooy King Glass. Si kanam tuuti war naa live sax, wala nii sax bu doon mu ngi fi, dina dugg si live bi pour mu jàppale leen, parce que dëkk bi dëgër na, weer bi sori na, xaalis amul, mu ngi noonu. Donc yéen ñi nga xam ne dugagu leen ci, nii ngeen di def rek nii. Gis ngeen sama compte TikTok a ngi nii. Gis ngeen, da ngeen di ñëw fii ñu bind j'ai un bon cœur Dieu merci bi, ngeen daal di bës lien bi. Boo bësee lien bi nii cak, gisoo mu daal di lay andil lii. Bu la andilee lii, nga bës fii si kaw trois points yi. Gis nga trois points yi, bu la ko andilee mu andi la ouvrir. Boo ouvrir rek nga ñëw dugg ci groupe WhatsApp bi nii, King Glass. Gisoo, y a 21 000 sénégalais ñu ngi fii, 21 000 sénégalais ñu ngi fii. Pour yéen ñii di bëgg a jouer si coupe du monde bi, King Glass jaayul ay coupon, da leen di koy may. Leer na ñëpp ñu ngi laajte kuy King Glass, moo dàq def social ci biir Sénégal. Boo duggee ci groupe bi, mën na jékki-jékki jël sa numéro, mu daal di lay am lu mu la envoyé ci dëkk bu dëgër bi. Bu dee da nga bëgg tamit jouer ci match yi, mën na la wax ban match kan ak kan mooy gagné, nga daal di jouer lépp loo am sa poche, nga daal di gagné. Leer na, 21 000 personnes ngi nii. Xaaral ma génn dugaat xool ndax dina avancer wala du avancer. 21 096 mu ngi nii. Fii ngay ñëwaat rek, gisoo, da ngay ñëw fii sama compte TikTok, nga gis fii mu bind j'ai un bon cœur bi. Bu laal foofu de, nga ñëw laal fii si suuf nii cagak. Gisoo, dinaa la andil lii. Nga ñëw si trois points yi ci kaw. Gisoo trois points yi ci kaw, nga daal di koy bës. Bu la bësee loolu, da lay andil ouvrir le navigateur rek, nga bës. Gisoo, nga daal di dugg fii. Gisoo, léegi-léegi rek war naa leen 21 96, mu ngi 21 100 et quelque. Nit ñee ngi daw di dugg ci groupe WhatsApp la boo xam ne képp ku fa dugg, kenn du am sa numéro WhatsApp. Kenn, kenn, kenn du am sa numéro WhatsApp. Amul ay audio na nga def, yaa ngi fi, naka journée bi, loolu amu fa. Lenn dafa am, King Glass mooy ñëw dugal foofu ay coupon, daa dina match tay bi Allemagne ak diw, tegal ci Allemagne wala tegal ci Côte d'Ivoire. Boo ci tegee loo mënti am, ngoon jot match bi jeex, nga gagné. Ñëpp xam nañ ne coupon Sénégal, King Glass mooy seen bàyyi ñoom ñëpp. Moom dafa nëbbatu woon, kenn xamu ko. Day dugg tamit ci groupe bi, jékki-jékki jël sa numéro, mu daal di lay wéev loo xam ne di nga si mën a liggéey wala loo xam ne di nga si mën a faj sa soxla. Leer na. Donc mu ngi noonu. Kon ma delluwaat, ma wonaat leen yéen ñi bëgg dugg. Waaw, King Glass Bu dee mu ngi si live bi sax, mën na dugg fii. Bu dee mu ngi fi sax, ma dugal ko mu may leen. Leer na. Canal bee nekk nii. Boo demee sama compte rek WhatsApp bi, nii ngay def cak, nga dugg nii. Gisoo, nga def nii, nga xool fii trois points yi ci kaw, nga bës. Gisoo, boo bësee trois points yi ci kaw, nga bës fii ouvrir. Boo bësee ouvrir, nga daal di ñëw rek, dugg nga ci biir. Gisoo, 21 130. Kon loolu mooy nit ñee ngi dugg. Yéen ñiy duggagul, xaw ma lu ngeen di xaar. Mu am ñu mu wéef tuuti ci kanam tuuti. Bu dee nekku fi nag, après ñu bàyyi ba si kanam. Xaaral ma woo ko. Waaw, mu defal leen social, mu dimbali leen te Yàlla tax, parce que dëkk bi dafa dëgër, Sénégal dafa wow jamono ji. Xaaral ma woo King Glass. Yeneen audio yeeg yooyu nag, ah, donc mu ngi noonu. Donc yeneen audio yi mu ngi noonu. Xaaral ma woo ko. Bu dee mu ngi en ligne rek, mu dugg, mu may leen xaalis, wala booyam bi dugg. Waaw, nekk leen di dugg si kii bi nag. Waaw, dafa mel ni dafa jàpp. King Glass, yaa ngi si jàmm? Maa ngi ci live bi fu mu toll nii. Dama bëggoon yow nga ñëw wala sa bëkk néeg bi, ngeen teral yenn Sénégalais yi. Dëkk bi dëgër na, dëkk bi woon na koŋ. Ñëwal jàppale leen, waaye ñëwal. Waaw, ñi ngay jël ci canal yi di leen may tamit, macha Allah, rafet na, mais ñëw ci live bi tamit nga may ñenn ñi. Jërëjëf, le meilleur. Donc mu ngi noonu, yónnee naa ko audio. Donc mu ah, donc le reste damay xaaragum rek. Ramz yëgoo rëy làmmiñ wala leneen, ma génneel ko yeneen. Donc bu dem bu doon tey, audio bi mu joxe du ko joxe, parce que ñi mu koy jox it mënuñu ko sauver, parce que Rox su deful dara, Rox su deful dara, elle n'a rien fait, rien du tout, rien du tout. Waaw, rien du tout. Moom moo doon ba ko kàmbal, maak moom ñoo bëggoon kàmbal Rox, affaire bi mujj dal ci kawam. Wax dëgg fa Yàlla, Rox moom n'a rien fait, pour ngeen xamee ko noonu, yéen ñëpp xam ngeen ci dara nag. Waaw, ñu defaat nii rek. Gis ngeen fii, ngeen di ñëw sama compte TikTok, ngeen daal di bës lien bi nii. Gis ngeen, ngeen daal di ñëw fii, def nii. Gis ngeen, ngeen daal di def nii. Leer na. Ñu xool ndax nit ñee ngi dugg. Waaw, gis ngeen, 21 181, te sànq ba mu leen doon 21 004 la woon. Donc cent et quelques personnes dugg nañu. Donc nee naa leen groupe WhatsApp bi du groupe boo xam ne da nga fay dugg nit di jël sa numéro téléphone. Góor mën na fa dugg, jigéen mën na fa dugg, papa mën na fa dugg, yaay mën na fa dugg. Kenn ci yéen du gis keneen ki numéro. King Galas rek mooy gis seen numéro pour di mën a jël seen numéro di leen di Wave parfois wala mu Orange Money leen. Leer na. Foofu lay joxe coupon yi. Coupon yi, encore une fois, jaayi ko. Waaw, bu ngeen di jouer rek, excusez-moi. Donc mu ngi noonu, 21 181. Continuer leen dem dugg ci compte bi, continuer leen dem dugg ci compte bi. Groupe bi pour lan la? Foofu lay joxe coupon yi pour ñi bëgg jouer, mooy match yi, coupe du monde bi. Xam ngeen ni coupe du monde bi Sénégal day jouer. Bu la neexee, Sénégal buy jouer, nga teg 2000, Sénégal ne day gagné France. Boo tegee 2000, bu Sénégal gagné, lu mu dee dee di nga am 100 000. Loolu la rek, carte la. Ku bëggul jouer tamit bul jouer. Wax dëgg fa Yàlla, ku bëggul jouer bul jouer. Waaw, ku bëggul jouer bul jouer. Waaw, nii rek nga ubbi navigateur, nga daal di dugg nii. Waaw, mu ngi noonu, gis ngeen, 21 200. Donc sànq ba mu leen noonu, ñu ngi woon 180, ñu ngi ci 204. Kon ñi bëgg lu baax ñu ngi dem di dugg ci. Xam naa yéen da ngeen nekk si live bi, di ngeen dem dugg ci. Fii ay coupon rek a fa nekk, leneen nekk fa, amul xuloo, amul xeex. Coupon yi lay jël di ko joxe ne France ak diw ñooy jouer. Donc mu ngi noonu, yomb na, kii na. Xaaral ma xoolaat ko, bu dee mu ngi en ligne mu ñëw, sinon si kanam tuuti incha Allah. Waaw, mu ngi may audio ni, xaaral ma déglu mu.
King Galas mu ngi woo bëkk néegam bi mu dugg fii, comme ça mu teral leen. Ana bëkk néeg? Ana bëkk néeg? Néeg, ana bëkk néeg? Bëkk néeg. Waaw, yéen tamit gis naa leen ci TikTok bi, macha Allah. Wane naa sànq lal bi nga xam ne soxna si monté na ko. Waaye ñëpp commentaire ngeen, macha Allah. Yaa dina rafet na, set na. Gël bosam. Waaw, mooy lal bi nga xam ne Fanta Mbuub moo ma ko jaay keroog. Rideau yooyu nag waa ñoo ma ko fàtte naa seen tur, waaye famille sénégalaise te keroog mu woote woon dañuy jaay ay rideau yi rafet. Donc mu ngi noonu quoi. Xaaral ma xool.
May ko sama soxna. Jërë ngeen jëf.
Waaw, mooy kii, xaaral.
Macha Allah, bég Si donc macha Allah, ma kontaan lool. Donc waa Daaru Salaam Déco.
Ok, Daaru Salaam albee nii nii.
Gis ngeen semaine bële bébé jeey na ba la changé lal.
Gis ngeen rideau yi, waa Daaru Salaam Déco ñoo koy jaay. Waaw, frigo bi tamit mu ngi nii. Frigo bi mu leen waxoon keroog, yàpp bi, yéen ñëpp ngeen focus si yàpp bi, yàpp bi, focus leen si lal bi. Frigo yàpp bee ngi noonu. Ma gis yenn ni naan frigo yàpp ci biir néeg, te boobu jamono kat fonde la ñuy def seen biir néeg yi, jinax yeeg mbóot yeeg yëpp ci biir. Yow nga ne am nga frigo, da ngay def yàpp ci biir, ñu commencé di tooñ. Frigo bi ci kaw lépp luy sedd mun nga fa def, ci suuf day congelé, mun nga fa def sa yàpp, def ko si mbuus, du senn, du def dara, du dëgg. Léegi nga gis yenn néew di doole yi, nga xam ne seen néeg, waxuma la frigo de, bu ñuy naan ndox bu sedd, siwo maçon yooyu ñuy peinturé la ñuy jënd ji glace bu 100 franc def si, naan frigo ci biir néeg, yàpp ci biir néeg. Non, sénégalais jot ndem ñoo am nañu bon. Yow nga gis néeg bi yëpp, waxoo ci lal bi, waxoo ci armoire bi, waxoo ci coiffeuse bi, waxoo ci télé bi, ngay focus ci frigo bi. Frigo bee ngi nii, fa lay des, fa la nekk, ci kaw lu sedd, ci suuf bu amee yàppam mu dem seeraas jënd yàppam def ko ci mbuus dugal. Leer na. Bu doon day senn ci néeg bi di xasaw ak yooyu, da koy génne. Mais néeg bi dafa civilisé, jeeg bi dafa pare. Waaw, fii doo fi gis mbóot, doo fi gis gunóor, doo fi gis unk, macha Allah.
Armoire bii nag.
Waaw.
Soxna si la, macha Fan.
Donc mu ngi noonu. Waaw.
Siyaare naa ñëpp.
Ñii di mer rek, ñii di mer ñëpp nanu wone seen néegu baay. Barki Rasulaay, moo tax war ngeen ma jox cër. Ñii di mer ñëpp, won leen ma seeni néegu baay, ndax seen baay dina tëdd lal bu confortable nii, karo yi di mel ni TikTok bi di concurrence ak Kalifa rek, saaga kali. Nañu wone seen néegu ndey ak seen néegu baay rek. Waxuma ñoom seen néeg de, parce que ñoom moo xam naa nguunu lañu yor, nguunu, nguunu lañu yor, nguunu.
Comme ni ngeen ko xamee, gis ngeen Semaine bële bébé jeey na ba la changé lal ak armoire bii nag.
Da ngeen di fontu rek. Waaw. Waaw, jëlal armoire bi nu muy briller, barki Rasulaay. Jëlal armoire bi, jëlal armoire bi ay.
Soxna si la, macha Allah.
Lii boo ko amoon ab néeg bu tuuti, lal bi sax du si xeej, wax ma la ak armoire bi, parce que lal bi, matelas bi da nga koy commandé. Lal bi, matelas bi amul ci Sénégal nga dem jaay ma matelas, amul. Dañ kaa commandé fu mu toll ni usine, parce que lal bi 4 mètres carrés la. Fanta Mbuub boo ko woowee dina la wax loolu. Lal bi si boppam moo rëy, moo nganda. Xam nga lal bi nekkoon sama nekk, lal bu mag la, mu am matelas, mais lal boobu ba mu ko dindee, matelas boobu munu see dem. Léegi matelas bi dañ ko commandé usine bi, usine bi démb la ko livré. Kon lal yi ku ko jënd, jàppal ni da ngay dem ba usine ba nga commandé matelas. Waaye yàlla na Yàlla dimbali leen ngeen di tëdd fu nooy waay. Waaye Yàlla mën na ko, da ngeen di koy jéem rek, jéem rek, bañ a soxor. 4 mètres carrés. Waaw.
Siyaare naa ñëpp. Donc comme ni ngeen ko xamee, gis ngeen semaine bële bébé jeey na ba la changé lal ak armoire bii nag. Soxna si la, macha Allah. Fanta Mboup daal di ma koy jaay, installé nañ ko.
Waaw, Fanta Mbuub, macha Allah. Gis ngeen coiffeuse bi, yéen a ngi gis bleu bi. Te soxna si dafa waane de. Gis nga bleu bi di def ndoxu kirenam ci kaw, di naan lu sedd guy.
Barki Rasulaay, gis ngeen bleu bi soxna si. Non, Fanta boobu yaa aay, yow yaa aay. Xoola bleu bi mu noqaale koog ndox mi, ndox mi. Barki Rasulaay.
Soxna si daal fu mu
Di ngeen jooy ba wadd. Jëlal soxna si foofu moom ak rouge am. Rouge la may wala orange? Ah waaw, fontaine prix gratuite mu naan prix. Ay kay may leen ma tuuti, may leen ma tuuti, may leen ma tuuti. Kii nii bu ko kenn miit, may leen ma ma jël kii ne oh bu leen miit waay. Kii ne kon yaa ngi doog a jëndal lal sa jabar. Oh, da ngeen gaaw di miit. Am na ku ne yow yaa ngi doog a jëndal lal sa jabar. Sama jabar de bépp mu duggee sama kër ba léegi, chaque at ma changel ko lal. Fu mu ne nii gars yi dañuy jooy ba wadd. Barke Rasulaay, dañuy jooy ba wadd.
Très bien, macha Allah.
Salle de bain bi nekk noonu, buntu bi. Soxna si, da nga ma war a vidéo sax salle de bain bi ci biir. Ah, nga ubbi salle de bain bi rek.
Soxna si, macha Allah. Fanta Mboup.
Ana salle de bain bi? Soxna si, filmel ma salle de bain bi, yónnee ma waay.
Soxna si daal fu mu ne nii mu ngi def ba mu très bien.
Ah oh, gis nga fee buntu salle de bain bi la, gis nga ko waaw.
Góor boo amee as tuut rek.
Ay ah, kii nee na kañ ngay tëdd si lal bi? Non, man bu sama soxna tëddee si lal bi rek alhamdulilah, parce que ñun lu ñu am pour suñu soxna yeeg suñu njaboot gi la. Man bu ma tëddee si suuf sax wàcc na, leer na. Waaw, parce que tey jii mënoon naa dugg ci biir bàmmeel. Waaw, moom na dox rek. Ah, xool kook sa jaadam moom it, macha Allah, du tardé waxtu mook doomam a yem. Gis ngeen kook sa jaada bi. Waaw, néeg bu amul sa jaada de moom jàppal ni borom du jullit. Gis nga ko, sa jaada beeg noonu mu teg ci wet bi tarkalla.
Macha Allah, lii la.
Waaw.
Góor boo amee as tuut rek.
Def ba mu baax.
Defaralal sa
Waaw.
jabar, defal sa doom. Donc macha
Am na ko ne ventilo bi sax dafa bëla, gisuma ko woon.
Ma kontaan lool.
Waaw.
Waa Daaru Salaam Déco.
Gisoo clim bi ci kaw? Parfois nga laal clim, parfois mu sedd, parfois ngay door ventilo.
Kontaan naa si yéen rideau yi nga
Waaw, fu mu ne ni taalul sax télé bi, mais bu ko taalee fu mu ne ni mën na seetaan match am tarkalla. Canal ak wifi ak lépp laa ko dóoral. Barke Rasulaay, gi nga boîte bi nekk fii, lii wifi la. Chaque weer fii laay toog di fay 26 900 sama Orange Money wifi. Ay ati at kañe ñenn ñi si wifi jàkka ji la ñuy connecté, ñooñu ñooy toog fii naan Kaliphone demal mu si liggéey.
Xam ne yëkkati ngeen ko may ko sama soxna. Jërë ngeen jëf, macha Allah.
Waay, dinaa dee. Yenn kañe di connecté si wifi jàkka ji ña jeg Kaliphone demal liggéey, demal liggéey. Yàlla baax na. E ana kii nu mu tuddati? Waa kay, xoolal sama rakku jabar bi sax yónnee na ma vidéo bi, mooy kii doon wax yaa ngi doog a jënd lal. Yónnee na ma ne ma wax bii moo fa nekkoon. Sama rakku jabar bi de mu ngi seetaan live bi nekk bii, nee na bii moo fa nekkoon. Lal bu njëkk bee nekk nii, gis nga ko? Lal bu njëkk bee nekk nii, gis nga lal bu njëkk bi? Pourtant dara nekku si de, mu ngi baax, mais maa ñëw rek changel ko. Lal bu njëkk bee nekk nii, coiffeuse bee nekk nii, gis nga ko? Bii maa ngi ko jëndee woon 1 200 000. Pourtant dara nekku si, bënnul, fëkkul ak ay armoire am, mais ma ñëw ma changel ko ko nice. Leer na. Ah waaw kay, soxna si nekk foofu di zëlzalaa di sànneeku, taal ay lumineuse am si kaw. Lal bii moo fa nekkoon bu njëkk. Waaw kay, leer na. Waaw kay, pour ñenn ñi rek, ñenn ñi rek, gis nga ko? Waaw, lal bii moo fa nekkoon, leer na. Pour yow mi naan yaa ngi doog a jënd lal, bii moo fa nekkoon. Man nii rek, moom bu béggee rek, macha Allah. Waaw, moom na bég rek. Waaw, moom na bég tarkalla. Lal bi moo fa nekkoon. Donc nag, ah, mu ngi noonu. Moom it soxna si moom mu ngi fi ban la teg sax. Hee, moom day indo la teg ni moom ba toog ci Yàlla. Ah, sama indo bi, séeréer bu bëgg indo daal maa ngi koy doog a gis quoi. Man ko séeréer bu bëgg indo moom ay indo rek lay kii. Merci. King Galas ba léegi wuyoogul de.
Xam naa ni dañ koy bàyyi ba si kanam parce que da waxoon na pour kii ñëw. Xaaral ma xooli ji kii bi. Bàyyil ma wonaat leen rek kii bi. Gis nga ko, fii ngeen di dugg rek. Gis ngeen, nga daal di ñëw nii ci kaw, nga def ni ouvrir. Boo ubbee rek nga ñëw. Gis ngeen, waaw, fu mu toll nii si 21 225. Kon ñu bari daw nañ dugg. Ah, donc mu ngi noonu. Ah waaw, donc ngeen dem dugg ji léegi. Xam naa ni comme kii glace new na, mu ngi woo boy bi, xam naa dafa jàpp. Si kanam dinañ ñëwaat incha Allah. Ah, ñu teral leen, bu ko defee yéen ñëpp ngeen kontaan. Donc ma sant leen, mën nañ ko sauver. Bu dee bu doon tey du ko def. Man it génn naa quelques audio, maa ngi koy xaaraat. Leer na, setal naa deru Rox bu mu set wit. Man nag bu ngeen yeboo jël monde bi yëpp teg ko sama kaw, man mën naa accepter, man awma problème, man awma problème. Mais Rox du si salaamaaleykum, xamul lu xew, yëgul tinul, te pourtant ay nit naroon nañ ko attaqué. Donc maa ngi leen di
Scanner ko.
Ñaar laa ko soxla.
Ñaari laa soo.
Waaw, da ngay fay séparément quoi.
Séparé, d'accord. Ñoom ñaar ñëppay validé. Kii laa defal.
Laaxu soow 3000.
Ah, moo tegi. Bàyyi ma jël ko.
Déedéet, yu góor la.
Ma ñëw filmer ko.
Yu góor la bu ko jël, da nga indi jaxasoo rek, day ñëw naan la lii puus ko nee rek dem. Dafa jóg bu ko jël, day ñëw fu xeme dafa gaaw a nax.
Day jaxasoo.
Ngeen ngay caakiri wala nga la. Ah, Nga la ban ñaata ngeen di jaay?
Ngalax moom. Ban nga foofu ngalax.
Ah ok. Bu ndaw laa bëgg, mais baax na.
Kan ya kan dama bëgg a xam kan ya kan. Moom na moo de wax na moo déedéet, bu ma indi yaa dama ne kan yow kan moom laa wax, moom laa wax.
Kii bi du jeexal.
Moom may bañ ñi.
Dafa yaakaar ne
Moom may bañ ñi, moom moo tax may wax. Waaw, moo tax ma ne la kan moo war a kan moo war a.
Waaw.
Waaw,
Kon daal doo dëgg.
Est-ce que moom war naa bañ kenn?
Merci. Merci. Bye.